Ci fan yi ñu daal di génn, am na si ñoo xamante ne ñu bëri tàmbali woon nañu di critiquer par rapport ak la nga xam te moo di communication beeg yi ni mel. Waaye démb wala bokk ñu bëri doon interroger wu lan moo tax xëy na boobu ba léegi gisuñ si woon ku si mel ne kii di Sadikh Top ak ñi ni mel, nga xam ne ñu bëri xamoon nañ ko ci communication bu Pastef ak différentes sorties yi mu ci doon def. Démb, ginnaaw bi ñu ko invité woon ci benn télévision, mu addu jëme ci lan moo waral xëy na boobu ba léegi gisuñ ko, mu daal di addu jëme ci li ni mel. Waaye lam ci xam ne mooy amu ci benn information boo xam te ne lu ñeel lu ci lu ñu war a communiquer la. Moo tax moom également mënul tëb tëb rek di wax ci loo xam te ne xamu ko. Wax na sax ba ci xëy na préparation 4 avril bi nga xam te ne kon daanaka yëgaluñ ko woon ci lu jëm ci wàllum li nga xam te moo di lii bi niñ ko war a defeek yi ni mel. Waaye daal moom peut-être foofu côté bi ñuy accentuer mooy ñi nga xam te ne ñooy gérer communication bile ak xëy na yeneen nit ñoo xam te ne waroon nañ leen si boole, ku si mel ne moom ak li muy def ci wàllum communication lépp, en tant que d'abord ku bokkoon ci cellule communication bu Pastef ak la nga xam moom la ci mën a indi.
Ahmed Ba, dañ ne de boo fàttee li la fal moom sa follee ki gën a yomb. Am na loo xam ne Ousmane Sonko metti lu na ko ba gis ko, moo di ñoom ni administration Trump amee, mais état pastefien dafa war a am. Te réunion bi doxoon ci diggante El Malick, Birame Souleye Diop, Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye da cee bokkoon, mooy na parti bi nekk ci këru gouvernement bi pour mën a doxal. Côté communication aussi, sénégalais yu bari gis nañ ne am na pas yu am solo où l'état du Sénégal moo ngi koy teg, waaye France daal di xëddeem. Te sortie Ousmane Sonko bi génn aussi dafay wanewaat ne parti bi jot na mu jëlaat ay matukaayam lañ ko xamee woon, mu continuer ca. Tey nag boo déggaatee Sadikh Top wax, et sincèrement nag nga xam ne y a problème. Oui, te neen lu tax ma ne la am na problème, da cee bokkoon ci réunion bi, am ñu doon jéem a tas diggante Ousmane ak Diomaye, mooy ñii di créer pro Sonko, pro Diomaye. Sadikh Top laa déglu mu ne benn Sadikh Top ñu teg ko PCA fan APS.
Waaw.
Ab xale bu ndaw am xam-xam, amoo leen foo ko teg ji lu dul PCA, mooy yàq nga carrière am. Ndaw la bu amoon avenir ci métier bi, waaye ndaw la bu waroon mën a def carrière, mais da ko bàyyi lépp ngir projet bii di Pastef. Mu metti loolu malgré nekkul ci réew mi, nekk ba Canada, mais day gérer communication bi. Avant ñuy xam Diallo ci par rapport ak ci live yi, Sadikh Top moo ko doon def. Maanaam dafa tolloog jamono, xam lan la communication laaj. Et kooku nag dafa def lépp loo xam ne war na ko mën a def ci parti bi ba parti bi mën a yegg ci fii. Sadikh Top nga teg ko PCA mooy rek damm nga tànkam. Bu leen ko waxee, bu leen ko waxul, bëggu ko. Poste mag la, dafa war a nekk au cœur. La mu doon def daaw mu koy def ba tey. Foofu lañ njëkk a defee erreur, mooy Sadikh Top PCA APS. Man boo ko waxoon sax, boo ma ko joxaloon sax mu jiite APS, nga xam ne dëgg-dëgg dina si jàpp. Mais PCA lan la fay nekk? État bi la fay nekk contrôler. Mooy ndaw bi ni mel am lu mu liggéey ba ngeen yegg si fii, nan la ñu mën a jëlee Sadikh Top di ko def PCA, surtout koo xam ne am na xarañ ci communication. Benn imaginel ñu ne la Sonko day wax ak yéen. Yaa ngi fàtte loolu bi ñu jàppee Ousmane Sonko, xëy suba rek nga gis Pastef communiqué, Sonko vous parle. État bi, état wu Macky Sall tëb, gars yi jaaxle taf taf biñ ne Ousmane Sonko day waxee askan wi te Ousmane Sonko ngi ci kaso, ñëpp jaaxle. Gars yi di woowaa kaso ba Moo enregistré Ousmane Sonko, ñu woo avocat yi, fan la ñu amee audio wu Ousmane Sonko? Caay-caayu communication boobu ñu amoon, ñëpp foog ne Ousmane Sonko koy wax. Nga xëy ngoon gi rek li Ousmane waroon wax, Sadikh wax ko. Maanaam stratégie wu communication la xam yoon bi. Ñu bari ñoo ngi doon xaar Ousmane, nekkate Sadikh nga am si ngoon googu mu wax. Loolu amatul si parti bi. Boo xamee tey Sonko mooy Diomaye, El Malick la. Ku mel ni kookee tey bi muy jafe-jafe loolu tey la fekk li gënoon metti ci àdduna moom la ñu réussir convaincre lay seen gëmloo ni choix wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko moo ko dis, moo ko wax. Waaye wax la ni Ousmane mooy Diomaye, loolu moo gënoon jafe te parti bi da ko réussir. Arme parti bi, arme bi mu amoon da koo rey ci communication. Nag ña nekk ca palais am ca part de responsabilité, surtout ki yor communication bi. Du ma ne Ousseynou Ly matew ko, waaye war na gën a mën a góorgóorlu taxaw taxawaay ba mu war a mën a am. Sénégalais moom wala ñenn ñi duñu créer, waaye dañuy yokk. Nee naa la réunion bi da see bokkoon mooy ñi bëgg a tas diggante Diomaye ak Sonko. Pro Diomaye, pro Sonko amul, tàmbali ci Ousmane yem ci Ousmane. Boo bëggee noppale ku nekk ci gouvernement bi, Pastef noonu la ñuy doxee. Mais mënoo am ku mel ni Sadikh Top, mais bu amulee les informations nan lay défendre? Khadim Bamba Fall day góorgóorlu, mais je sais que li mu war a am ci info amu ko. Xam nga Khadim ni muy def, day dégg dara mu ne li mu wax ni xel tee na ca, xaaral ma dem wari ji ñëwaat. Khadim Bamba Fall mënoo ko am comme ci wàllum communication. Certes fi nga ko teg am na solo, mais da nga koy soxla dëgg-dëgg ci communication bi. El Malick Ndiaye da nga koy soxla bu baax a baax. Kii di Sadikh Top, mais mënoo am ku mel ni kooku. Fasaaxa mooy li gën a jafe, wax nit yi dégg la. Waaye koo xam ne am na caay caayum communication dalay wan nag amet am na ñuy créer pro Diomaye ak pro Sonko. Xam nga stratégie boobu nañ koy defee, képp ku fidèle ci Ousmane Sonko dañ koy jéem a écarter. Moo tax ñenn ñi war nañ xoolaat seen toogaay de. Xam ne doo ñu woon dara lu ñu mënti am Ousmane moo tax. Maanaam réunion bi da see bokkoon kan ak kan moo bëgg a xaajale Diomaye ak Sonko, te xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Dara boo ca nekkee nga séqoon ka kay nit waroo leen cee mën a siis. Yéen du ay télé ngeen di communiquer, seeni réseau lañ leen xamee woon. Mais c'est-à-dire boo ko joxee information bi mu war a am nga bàyyi kook sénégalais yi, lépp luy wax lu dul dëgg da koy déformer en temps réel. Xam na ko, mën na ko, te xam na nuñ koy defee. Pourtant l'état du Sénégal moo ngi teg ay jéego yu am solo, mais information bi fi mu war a dem matew fa. Man pour vous dire vrai, ma wax la ko. Je vais te dire quelque chose tey te dama ko gëm. Ousseynou Ly fa mu ne, man jàpp naa ne matew ko. Am na lu bari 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 loo xam ne war nañ koo liggéey, defuñu ko. Big Gouv moo ngi góorgóorlu, waaye jàpp na ne am na lu bari loo xam ne des na. Lii yëpp nag xam nga lu ko andi. Lii ma lay wax ni yëpp, li la Sadikh wax ak keneen ak keneen wax, xam nga lu ko andi? Mooy dañoo ñëw woote rupture, ñenn ñëw jéem a créer pro Diomaye. Nee naa la réunion ba da cee bokkoon mooy nan la ñu jëlaatee parti bii di Pastef mu nekk ci këru mbir mi. Moo tax la fois passée Ousmane Sonko te conseil national wax ak waa parti bi. Yéene Ousmane xam na ne Ousmane Sonko xam na ne am na ñoo xam ne boo leen bawee nekk fa ñu jëm dañuy def le tout dinañ écarter Bassirou Diomaye ak parti bi. Te tant que ñoo ngi koy écarter rek mooy ñoo ngi dugal ci Diomaye problème.
La nekkoon daaw sa force waroo koo caaxaanee. Tey ngay gën a soxla El Malick Ndiaye ci communication bi. Tey ngay gën a soxla ku mel ni Sadikh Top ci communication bi. Khadim Bamba Fall tey nga koy gën a soxla. Li ni mel nag ku mel ni Ousseynou Ly war na see góorgóorlu, waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoo dend ak li nga xam ne moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbaa xam nga ne def erreur mënta weesu mooy nga am sa benn chaîne YouTube mu mel ni jot na. Nga ñëw ba yegg si fii nga rey chaîne bi, cuune la. Man xam nga ban stratégie laay teg, jot na dama koy def télé, jox ko moyens yi mu war a am. Boobaa dootoo na mati dem benn télé te kenn du la saaga, kenn du la waxal lu ñaaw. Te sénégalais information bi ñu soxla tey nga koy gën a am. Ñu bari ñi àndoon ak parti bi bi ñu ñëwee, et c'est la réalité, nekkatuñu ci mbiru parti bi, mbiru état la ñuy doxee. Te tant que ñoo ngi bëgg a toog fii, sénégalais dañuy soxla information. Te sénégalais ñi ñuy communiquer mooy ci réseau yi la ñu ne. C'est pas pour rien loola tax nga gis démb ak barki démb ñu dal ci Ousseynou Ly.
Ok.
Bu ñu bëggee réussir lii moom foog ñu def ko. Laaj ma coalition Diomaye dañ koy dissoudre, amul sens, amul njëriñ.
Mooy lan? Lu tax?
Daa tax Diomaye am ndam. Ousmane Sonko xam fa ñu jëm, Ousmane Sonko xam fi ñu jëm.
Ah, mais mbooloo mi tamit am na si solo.
Ba ak ban mbooloo, ak ban mbooloo?
Ah, ak yenn yenn ci ay kàngam yi nekk ci biir.
Lii Macky déedéet déedéet yenn déedéet
Par exemple tey boo jëlee tey Boubacar Camara.
bokkul ci coalition Diomaye.
Waa, xam naa bokkul ci coalition bi, mais tey boo jëlee ñeneen ñoo xamante ne
Non, man limal ma rek coalition Diomaye nga may wax.
non, ñenn par exemple bëri na ci xëy na ay leader yoo xamante ne ñu ngi woon si biir.
Tey Aminata Touré keneen tey.
Aminata Touré, ay ñoom ay dem.
Waaw kay, c'est bien. Boo fi bawee coalition Diomaye, coalition Diomaye boo ko fi bawee di nga am pro Diomaye.
Waaw.
Coalition Diomaye mooy andi pro Diomaye te mooy tas Pastef. Si ngay nekk laaj ma si lan partage um gâteau, looloo rey Macky Sall. Ñi Yàlla da leen dimbali ba premier tour la leeral mbir yi. Niw du diw du toog ne la maa tax nga gagné. En deuxième tour la ñu bëri doon xaar pour andi seeni force. Loolu Ousmane Sonko da koo comprendre, moo tax bi mu dem élection législative mu demee si bannière Pastef. Parce que bu demaatee woon élection législative coalition Diomaye, coalition bi day am doole. Te coalition boo amee doole ñooy créer pro Diomaye, pro Sonko. Bu Boucar xaw ma, Bokar xaw ma nan, Bougar xaw ma nan.
Bougar. Bougar Diouf.
Si coalition bi la ñoo yor esprit boobu. Te nag bu yàggee dinañ créer pro Diomaye, pro Sonko, te loolu mooy tas parti bi. Bu ñu bëggee réussir encore une fois, fa parti ba nekkoon daaw fa lañ koy andiwaat. Parti bi de xanaa xamoo bëri na lu ñoom lu ñu doon jaay génn nañ ci et xam nañ li tax ñu génn si. Mooy appel à candidature. Xam nañ ne système bi fi ne bu ñu ñëwee woote rupture tey rek dañ leen rupture, maanaam dañ leen di faagaagal. Na ñenn ñi xamaat seen bopp, xam ne parti bii di Pastef keneen mënu faa créer beneen leader bu sut Ousmane Sonko. Ne ñeneen ñi xam ne fu ñu mënti ne c'est grâce ak Ousmane Sonko. Fekkee naa lu bari nag, dama fekkee tunnel bi ba ñuy génn, ba ñuy woowee Ousmane Sonko l'oiseau, balaa ñuy toj otom Ousmane woo Khoureychi ne ko waajee ne ko buñ ko jàpp dama koo soxla. Mu xataraayu xataraayu, Ousmane ne leen jàppal leen ma kee sant li dama koo soxla. J'étais présent jour boobu la ñu ma door bal blanc bi pour wax la ne na gaa yi xam ne ab mbir la ñun yépp bokk nañ ci bañ a siisante.
Ok.
Te Ousmane xam na ne bu baweek ñenn ñeeg Diomaye dinañ ko puus ne yóbbu ko tas parti bi ak Diomaye.
Maintenant, il est temps encore une fois ñu jël seen responsabilité. Administration Trump dafa am état pastefien, dama koo gëm. Boo leen bëggee réussir, communication bi tey lañ ko gën a soxla. Et pourtant l'état du Sénégal réussir na, def na lu am solo. Tey mbirum base française bi dafa waroon nekk lu ñu war a mën a toog, lu ñu war a mën a waxtaanee. Histoire la, mais est-ce que def nañ ay stratégie ci wàllum communication pour nit yi xam? Looloo tax Ousmane Sonko di jaajëfal ñi nekk ci réseaux sociaux yi. Bu nekk woon nag ñoom ak ñoom mooy moom jàppal ne ñoo fasal te jotuñu convention, amuñu dara.
Ñooy fësal lu bari quoi.
Te dañoo jàpp ne ci projet bi la ñu ne. Mais parti bi dafa am fu mu jógee, am fu mu yegg si. Ñoo fi andi live tey bu candidat tey ñu bëri bu ñuy dem bay xëccoo nombre de vues, loolu stratégie la woon. Parti bi dafa amoon stratégie de communication. 55 jours nga tëj Ousmane, nga foog te yaa ngi koy faagagaal, naka te parti bi moo ngi xalaat wala Ousmane a ngi xalaat kan mooy nekk plan B am. Communication lañ defoon pour nax Macky Sall, ñu ne benn plan lañ am te plan A la, il se nomme Ousmane Sonko. Gëm loolu ni ñu focus ci plan A bi, naka te jamono googu ñoo ngi wër leneen. Loolu communication la woon.
Di nëbb, di réeral piste quoi.
Di réeral piste yi. Diomaye moo Sonko jaay ko Sénégalais yombul woon. Loolu communication la. Ousmane nekk ci biir kaso bi, ñu ne Ousmane day wax ak yéen. Loolu stratégie la woon. Communication dafa changé, da nga koy jox ka ko xam, ka ko mën, waaye rawatina ndaw. Léegi dafa am nan la ñuy communiquer. Xeetu yenn communication yi ñu doon def jamono weesu na loolu. Pourtant Big Gouv moo ngi góorgóorlu, pourtant ak mu ngi góorgóorlu, pourtant Soleil keneen keneen a ngi góorgóorlu. Mais est-ce que fi information bi war a dem moo ngi fay dem? Mais tey nan nga mënee am lu mel ni 3FPT di def liggéey bu am solo te nit ñi mënuñu koo xam? Mais est-ce que sénégalais yi xam ne dëgg-dëgg rôle 3FPT? Man démb dem naa Office national de formation professionnelle. Man démb en tant que taskatu xibaar laay door a xam yenn lu am solo li ñuy def.
ONFP.
Te bu ko sénégalais xamoon, ndaw ñi xam ko, ñu bëri tey am nañ formation. Mais FONGIP moo ngi def liggéey, mais est-ce que tey benn Cheikh Tidiane Dièye moo ngi nekk di def lu am solo? Mais liggéeyu Cheikh Tidiane Dièye bi muy def, ña ko war a jot bi ñu ko jotulee, est-ce que dinañ si def stratégie de communication? Pourtant temps yi génnee nañ ne ministres yi liggéey nañ temps, da ngaa gis ku ko waxtaanee? Amul, amul. Ministère bu ne Diallo envoyé ne lii, mais est nan lañ ko defee? Est-ce que sénégalais waxtaan nañ ci?
D'accord.
Dañoo war a xoolaat méthode bi ñuy communiquer, def communication boo xam ne parti bi da ci bokk. Parti bi dafa am ay groupe WhatsApp. Parti bi bu leen neexee tey 20 heures, ki ñu bëgg mu feeñ mooy feeñ. Ay branche la. Parti bi day bokk ci gouvernement bi, communication ba ña nekk ca parti ba ak gouvernement bi foog ñu link liggéey. Dafa am ñoo xam ne mooy les relais. Relais yi bu ñu jotu information bi mënuñu koo jàllale.
Maanaam bu information jógewul te source ba, public bi du ci mën a jot.
Mais benn Waly Diouf Bodian boo la moo tax tey Waly Diouf Bodian La moo tax Waly Diouf Bodian boo ko waxalee lu dul dëgg 8 heures, 8 heures 5 ñëpp xam dëgg bi.
Bala mu cee jot dafa war a jaar ci ay canaux.
Tikk tàkk la, da nga koy dóor mu tontu. Na gaa yi génn encore une fois ne fal nañ ñu mbirum état, tu sais, homme d'état, na ngeen génn ci loolu. Dafa am lu leen may nguur. Li leen ko may mooy ngeen communiquer ak askan wi. Li leen ko may mooy tey askan wi dañ doon xam foo leen toll. Pourtant yéen a ngi def lu am solo, mais pour vous dire vrai, fa communication ba war a yegg yeggu fa. Bu ca weesoo bent la ba cee góorgóorlu wala keneen ak keneen, fa mbir mi war a yegg yeggu fa. Joxaat leen ña yoroon communication ba doon ca doxal. Mënoo am sa arme ba mel ni jot na nga def ko. Te li gën a garaaw mooy dañoo jël ñenn ñi nekkoon fee, ñu nekkoon ci communication bi jot na feneen ak feneen, yóbbu leen ci yenn kër yi, yóbbu leen big guuf, yóbbu leen feneen ak feneen.
Direction yi.
Malgré tout ça, information bi jàllul. Da cee bokk communication, lépp lu nguur gi def ngeen def ko ci ay làkk yu différent.
Jàllale ko.
Différents supports.
Da see bokk ne tey port ngeen di jël lii Waly Diouf Bodiang liggéey ci un an, moom ngeen di jàllale. Sénégalais yi am nañ seen internet. Laaju ñu la partagé wu live lañ, ñoom ñoo nekk ca TikTok ba, mais jox leen les informations. Ngeen explique ko sénégalais bi. Même boo leen lebee wala boo leen génnee rapport, terme yi ngeen utiliser, sénégalais bi xamul lool. Benn Cheikh Diba bu génn def rapport am jox ko waa ji mu làkk ko en français, dañoo xam li loolu. Mais benn Xaadim mii di ñëw def fii émission.
Xaadim Diop.
Mais Xaadim Diop, njëriñ gi mu amal jamono gi parti bi, pour vous dire vrai, mais gars yi sax amuluñ ko. Am na fasaaxa explication bi da koy wàccee ba mu tolloog askan wi, mu jël exemple yoo xam ne c'est facile et sénégalais bi comprendre. Mais mënoo leen ñëw ay terme état ngeen koy utiliser, ay ABC, ñun dañoo xam loolu.
Loolu la nga xam, lan ngay xam.
Mais xam sénégalais bi danaan.
Langage kii quoi.
Sénégalais bi danaan cere laa bëgg a jëndi, 20 laa yor te 30 lay jar. Léegi lu muy wër ji mooy fan laay wër jee 10 dërëm yu ma ca teg. Loolu ngay expliquer sénégalais mu xam. Mais benn Jean Michel Sène ñoo ngi koy wax, li muy liggéey am na solo. Ñaati village la nekk di réussir fi ñu toll nii. Mais est-ce que la ca war ñoo ngi koy def? Amul. Bu ñu bëggee réussir de, foog ñu génn ci lii. Ñi di jéem a créer pro Diomaye ak pro Sonko. Beneen wàccee waat leen communication bi, na wàccaat, na gën a yomb. El Malick seet tàmbaliwaat na ñëwaat, mais foog ñu jël parti bi boolewaat ko ca. Amet nguur day am ak i telem ak i média am. Seen jot na bii, jël leen ko, ngeen xool noo leen ko defee télé, ngeen renforcer ko, bu jëree recruter recruter. Ñuy couvrir.
Yor nañu main d'œuvre bu ko mën a.
Ñuy couvrir di ànd ak gars yi, message bi di jàll. Bu xëyee matinal ngeen matinal, lenn moo leen fa nekk mooy fësal projet bi, ku bëgg seetaan, ku bëggul dem. Waaye daal lenn ngeen teg mooy def leen de telle sorte que mooy sénégalais xam li xew. Waaye bu ma déggee ministre bi yor wàllum communication Touba mu ne waa jot na, ndax am ngeen kayit baa xam ngeen sax yet bi dina leen dal, ma ne kii ça ne va pas. Mooy wax may dégg muy wax ak ba nii muy xaabar xaabar yi di ñëw, ma ne kii li yàlla xam doy na.
Ah, loolu moom ci yoon rek la ko teg.
Waa léegi.
Daa bëgg a yemale rek.
Yemale, yemale politique ngay yemale politique yemale dafay am caay-caay nga naa ma yem yow seen li ngeen di jël comme àdduna daa am nu muy doxee. Man daal lenn laa leen wax, lii Sadikh Top wax, yaakaar naa ne ku nekk dégg na ko. Xanaa xamoo tey dañuy jóge ci benn point demaat ci beneen point. Ci loolu. Lu tax Ousmane Sonko woo démb Bilal Diatta?
Par rapport ak point de presse bi mu naroon a.
Waaw, lu tax?
Ah, xamuñu ne daka woo rek wax ko.
Waaw kay, xam nga yéen a dem.
Demandé ko mu annuler point de presse bi, ñëw wuyu si ko.
Waaw kay.
Waaye.
Ousmane daa daw jàpp gémmiñam. Problème mu communication la. Gars yi lii la ñu nekkee. Te Bilal man maa ngi koy ziar, mais problème mu couleur yi mit war nañu see wax.
Bàyyi couleur jàmbur.
Xam nga maa may xool Bilal, xool Bilal, xool Bilal, mu ne
Yéen rek lay suivre nag. Yéen rek lay suivre.
Waaw, bu ñuy suivre it aussi taxul li ñu war a wax dañ koy wax.
Non, je sais.
Waaw.
C'est-à-dire que pour message bi moom.
Dina ko dégg de sàllaaw dina ko dégg.
Boo amee loo koy jàllale dina si jot.
Bi jarul moral bi, jarul déglu bi, dina ko li ma bëgg a wax dinaa ko wax. Bilal Diatta, li ma bëgg a wax moom dinaa ko wax. Amet, parti la gars yi war a jiital, waaye ay nit la ñuy jiital. Réunion bi mujj, Ousmane jëlaat na ay responsabilités am, teel parti bi ci loxoom. Te semaine yu ñu jëm, parti bi di Pastef di nga gis ne dina changer doxalin. Yow coow mënul am, ñu naan coow na am na amul, Jomaay Sonko ñuy régler préguñu, nga gis ay directeur wala keneen di maye tànk ñuy dal ci parti bi. Maanaam Bilal nga gis moo ngi tàkk, Bilal yor essence, bu ko sottee day gën a jóg de. Bilal de lii la naroon def, xam nga
Pourtant il a fait passer un message boo xam te ne.
Wala ñaar ba ñetti message yoo xamante ne c'est de bons messages pourtant, que justice soit faite pour les martyrs, nañu gën a joxaat gëdd ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa diaspora bi ak lan.
Léegi nag Du yow yaay wax.
ko si jàllale.
Boo nekkee ci parti da ngay tënku. Lii mooy dëgg. Nii la parti war a doxee. Cellule Pastef Kër Massar ñooy wax. Balaa cellule Pastef Kër Massar di wax, waa parti bi dañoo war a xam ne cellule Pastef bu Kër Massar mooy wax. Maire Pastef bu Kër Massar yi ñooy wax. Balaa ñuy wax, jàppal ne ñi yor parti bi dañ ko war a xam. Suba 313 dafa soxla benn invité Pastef, ñi yor parti bi dañ ko war a xam. Tant que ñi yor communication bi joxuñu la autorisation, waroo dem. Dafa am heure bu ñuy wax ak heure bu ñu dul wax. Ñeneen ñi nag bu ñuy wax dañ lay jàpp ne mooy guerrier wala ñoom ñoo am kàddu dëgg, dañoo bëgg Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko ba wax mën naa jur musiba. Parfois da ngay foog ne dañ doon jàppale. Démb dafa foogoon ne bu génnee day jàppale, au contraire jàppale woo. Coo am na ñuy fay daay bi, waaye buñ la boyee da ngay gën a wax. Bilal, xam nga ne nitu émission la, xam nga ne day waxee xol, li ko metti da koy génne wax. Mais am na réunion bu am, am na waxtaan bu am, waaye mënuñu di lijjanti loolu ngay génnaa di wax. La Ousmane Sonko war a wax ci justice wax na ko ba pare. La Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a wax, wax na ko ba pare. Xam nga ban stratégie la ñu teg. Mais parti ngi nii, benn waaye ku jóge fii jéem a garaaw garaaw lu wax ne moom mooy héros bi, doo leen héros, benn héros la am, il se nomme Ousmane. Foog ngeen di demaat ne da ngeen di respecter sartu wu parti bi, waaye ngeen jël parti bi def ko kërum yaa ma neex. Suba kenn ku ne bu la génnee dem maanaam dem créer sa njël, mais mënul ne benn ceebay am, benn njëlay am ci parti bi, dépense bi moom benn la. C'est juste pour wax la ne am na ñoo xam ne bu ñu génnee da ngay foog ne dañuy défendre Ousmane, au contraire défendre ñu, dañuy yàq. Da cee bokkat ne parti bi bu ñu bëggee gën a réussir encore une fois, bu ñu bàyyi ma Samba ak ma Demba ku nekk génn, ku nekk di wax. Dorénavant ñëpp dañoo war a tënku, surtout les leaders. Nii mooy plan de com bi, fii la ñuy tàmbale, fii la ñuy yeggale, kii mooy wax, kii warul wax. Waaye man li ma gis, kenn ku ne boppam lay jiital ko parti bi. Ñu ci ëpp nag la ñuy def fi ñu toll nii, xam nga lu ñu war, maay défendre Ousmane Sonko, maay waxal dëgg askan wi pour dem élection locale pour gagner waat. Élection locale moom li la koy jox mooy la nga jëf sa gox.
Moom nawet.
Mooy nañu tënku, nañu tënkuwaat encore une fois ci parti bi, nañu bàyyi di waxee xët-xët ak émotion. Na parti bi jël ay responsabilités fépp nag ci Sénégal. Ku bokk ci parti bi nga nekk ab leader, balaa ngay wax na instance bi yor wàllum communication bi xam ko, xam lan ngay waxtaanee, lan ngay waxee, nga joxe sa xalaat, ñu jox la sa xalaat. Nañu bàyyi di fësal seeni jëmm, di fësal parti bi. Waaye li ma gis mooy fësal seen jëmm moo gën a yomb lool ñu fësal parti bi. Te parti bi nag moo tax ngeen yegg si fii. Te pour ngeen amaat, boo leen fësalee parti bi mën ngeen am, parce que yéen rek doo leen dara, ñoom rek kenn du leen jox gox. Lii ñoom nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
D'accord.
Maa ngi koy ziar bu nekkee moom may seetaan li ma war a waxoon yaa ko wax.
Jërëjëf, merci. Merci beaucoup Daouda, merci également à nos chers internautes, hein, Aya Gueye, Oumou Kalsoum Diallo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mame Binta Fall, Jabel Cissé, Adja Anta Ndaw, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Maymouna Diop, Biboulaye Touré, ah Say Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Marème Dieng également, Maymouna Diop, Serigne Lo, Aminata Diop, Ibrahima Konté, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak képp ku ñu.